Papa, tey moom bala ñoo ndogu danga ñuy nettali istuwaaru Jogay Seen.
Ah, sama doom, dangeen a namm istuwaaru Jogay yi. Bu leen wax dara, dinaa leen ko nettali incha Allah bala ñoo ndogu.
Waaw papa, waaw, tey bëgg nañ istuwaaru Jogay.
Tey jii moom Jogay daf doon yelwaan. Bi muy yelwaan ba egsi ci benn kër goo xamante ni ci étage la, mu jàpp bunt bi di fëgg, di tànqal ñi nekk ci biir. Am benn waay bu nekk ca kaw yër ci balcon bi, daal ni ko: "Eh, loo soxla woon?" Jogay ni ko: "Boo wàccee dinga ko xam." Waa ji dukki dukki jaar ci escalier yi, wàcc ba yegsi, daal ni ko: "Lan la koo soxla woon?" Jogay ni ko: "Dama doon yelwaan." Waa ko jéppi ko, xool ko, jéppi ko, daal di tourné yéegaat ba àgg ca kaw nekkoon, ni ko: "Eh." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Da ngay yelwaan?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Fekk ma ci kaw." Jogay tamit dukki dukki ba yegg ci kaw. Waa ji ni ko: "Sarax ba jàll na." Mu ne ko: "Lu teewoon nga wax ma ko ci suuf?" Waa ji ni ko: "Lu teewoon nga wax ma ko ci kaw?"
No, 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 no.
Yéen samay doom, maa ngi leen di dénk lu ngeen bëggul ñu def leen ko, bu leen ko def kenn. Ay ca bismillah, ñu ndogu.